Julli ren ji moo nara tar, wuy ni man fu may jële xar. Weere ngi fu nekk ma wër, aw ma sax lu jar njëgu. Sama soxna see ma sonal, nee na naa ko jox lu mu sol, lu ko moy mu xaañ ma ci nel. Dof bu rëy la ndax dana say. Mbu moo du saw sama taaw ñëw na naa ma xar mi na teew, sunu koñ bi ñépp a ngi yeew, jëndaloo ñu xar de ba tey. Maa ngi naa ko Moodu muñal, bul ci mer te bul waxe xol, sama xar mi moo ñëwagul, jàpp naa ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi suivre seen chaîne bu am solo bii di Bon à Savoir, ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di jiite ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Amet nañ mbégte ak contentement tey sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci daje gi ñu dajewaat fii, ñu war a amal seen émission bii di spécial. Tey nag spécial bi, ñu ku ne xam na ne ñu ngi jub li nga xam ne moo di Tabaski, di feet bu am solo lool ci jullit ñi. Spécial bi nag mu war a jëm ci li nga xam ne moo di Tabaski gi. Ñu war koo ànd ak suñu mbokkum taalibe si Moustapha Diouf, ku ne xam na ko fii ci Bon à Savoir. Ñu war a ànd ak moom li nga xam ne moo di émission bi, ñu war a waxtaane li nga xam ne moo di Tabaski. Kon si Moustapha, ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyoo mbokk yi.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay fay te di la delloo nuyoo bi, di nuyu tamit mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci Bon à Savoir spécial Tabaski. Ñu am mbégte bu baax tamit ci ànd gi ñu ko àndaat ak yéen. Ñu war cee waxtaane tamit lépp loo xam ne dafa jëm ci Tabaski rek, ci loo xam ne lu ñu for ci ay ci majaalul ilmi la. Ñu fas yéene ci weccante xalaat rek, ndax ku ne xam na ne xam-xam du doy, ndax suñu Borom moo ne: fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Liñ ci namm rek mooy fàttalante. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon maa ngi lay delluwaat kàddu gi.
Jërëjëf si Moustapha, nuyoo bi am na solo lool, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu wéy rek ci li nga xam ne moo di émission bi. Ngeen xam ne yéen a ngi ci seen émission spéciale Tabaski, ñu koy ànd ak si Moustapha Diouf fii ci seen chaîne YouTube bu am solo bii di Bon à Savoir. Si Moustapha Diouf, suñu laaj bi njëkk rek bu jëm ci li nga xam ne moo di Tabaski. Comme Tabaski la ñuy waxtaanee, daanaka balaa ñoo wax dara rek, faw nga xamal mbokki téléspectateurs yi lan mooy Tabaski. Kon li ñu bëgg rek nga xamal ñu ko mooy lan moo di Tabaski, si Moustapha.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Thiam, muy laaj bu am solo, lan mooy waral Tabaski? Tabaski li ko waral di loo xam ne lu yaatu la, waaye ci tënk rek mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam di ab yonent, bokk ci ñi Alxuraan tudd, waaye bokk ci ulul azmi yi nga xam ne tamit ñooy juróomi gën. Mën nañ ne Tabaski li ko waral ca moom la bawoo, ndax ku ne xam na ne suñu maam Ibrahim dafa dundun ci jamono ju métti, Yàlla suñu Borom teg ko ay natt yu métti. Natt yooyu bokk na ci dafa nekk koo xam ne ku yéex a injaab la, maanaam ku yéex a amuk njaboot la, ku yéex a am doom la. Soxnaam si ma xam ne moom la amoon muy Sarata, sëy nañ lu yàgg ba Seydina Ibrahim di bëgg a matal sax 100 atam te daanaka amul leer. Loolu tamit bokk ci natt yi nga xam ne suñu Borom da koo tegoon. Yàlla dogal Sarata moomu amoon jaam bu ñuy wax Hajara. Sayyidatuna Hajara moomu, Sayyidatuna Sarata moo xool xam ne kii de xëy na bu ko joxee sëriñam mu denc ko soxna, amaana moom danañ ci mën a am doom, ndax moom dafa jëmoon mag, moom Sayyidatuna Sarata. Ci la jëlee Hajara moomu may ko Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, mu doon soxnaam. Ci Sayyidatuna Hajara moomu ci la amee ku ñuy wax Ismaila alayhi salaatu wassalaam, mu di ab yonent tamit. Ndax bokk na ci li ko Yàlla fayee moom Seydina Ibrahim, daanaka njabootam lu ëpp daanaka ci yonent yi ñëwaat ci ginnaawam ñëpp ci ak njabootam lañ bawoo. Muy Seydina Ismaila moomu, ba mu ko amee it, dafa boole dafa ànd ak ki nga xam ne mooy yaayam di Hajara. Ndax histoire bu gudd la, xëy na buñ ko toppee dana yàgg lool, waaye daal Mu ngi ko bàyyi woon ca désert bi, ca désertu Makka ba nga xam ne dund na fa tolof tolof yu métti, ba ni Seydina Ibrahima di dellusiwaatee foofu ci moom Hajara, mu jàngote fa yu métti. Wax nañ ne li waral sax lu bari ci xaj fa la jógee, ndax daw Safa ak Marwa fa la jógee, ndax moo daan daw di wuti ci ndox ba ni ko Yàlla xewalee ndox moom di Zamzam, ba ni nga xam ne Seydina Ismaila màgg na. Bi mu màggee tamit, bi nga xamante ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dellusiwaat na ca moom, gis ne kat doomam ji léegi waxambaane la, maanaam daal mag la léegi. Mu bëgg ca lool. Te ku ne xam ne buñ ne Ibrahima liñ ci teg mooy xalilullahi, xaritu bi Yàlla la. Yàlla tamit natt gi mu ko natt da cee bëggoon natt xol, ndax moom mu ngi nekk ab xaritam ba léegi, ndax mu ngi bëgg ci xolam bi Yàlla ba léegi, wala dugal na ci leen lu mu bëgg. Moo tax Yàlla natt ko ci doomam jooju nga xam ne moo nekkoon Ismaila alayhi salaatu wasalaam, nekkoon doomam, waaye tamit sore woon ci xolam loolu, ndax ku ne xam na ne ni ma waxee sànq dafa yéex am doom. Loolu tamit xëy na tamit Yàlla suñu borom mu neex nattu ko ci. Ba ci Alxuraan sax bi muy nettali dafa ne falammaa balagha ma'ahu sa'ya, waxul at yi mu am, waaye dafa ne falammaa balagha ma'ahu sa'ya, maanaam bi nga xamee ne Seydina Ismaïl dem na ba tolloog waajuram, wala dem na ba mën a dox soxlaam, wala ba mën a doxal waajuram ay soxlaam. Ndax ku ne xam na ne Kaaba gii di almusarrafa moom ak Seydina Ibrahim ñoo ko tabaxandoo. Ci Ismaïla moomu nag ci la ko Yàlla suñu borom nattoo. Seydina Ismaïla, Seydina Ibrahima daal di tudd gént, suñu borom daal di koy digal mu rendi doomam jooju di Ismaïla alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko génte it dafa jàppoon ne xëy na gént la noonu rek, waaye bi mu tëddaatee daal di koy géntaat, daal ne ah kon de lii daa mel du ay gént, du gént kese. Bi mu ko nettalee yaayam, bi mu ko waxee yaay ji ne ko man kat saa borom dafa maa digal ma rey sama doom ji di Ismaïla, moom it mu gërëm lu ko, muy lu jafe. Soxnaam tamit nangu ko ngir li ko suñu borom digal. Mu des tamit Ismaïla alayhi salaatu wasalaam. Ismaïla alayhi salaatu wasalaam, bi ko Seydina Ibrahim waxee, daf ko ne defal li la sa borom digal, ndaxte man kat danaa muñ ndax xam ne dogalub Yàlla la. Moom la Alxuraan di nettali ne falammaa balagha ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fii manaamika anni asbahuka fanzur maaza taraa qaala yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni inshaa Allah mina saabiriina. Moom la ko Alxuraan di nettalee. Nga xam ne loolu di natt bu rëy boo xam ne Seydina Ibrahim la ko suñu borom teg. Bi nga xamante ne it gërëm lu na ko, ku ne xam ne seytaane day yàq, dem ci ndey ji ngir yàqal ko, naan ko kii daf laa bëgg a toroxal sa doom ji nga xam ne da nga ko am muy benn ci yow, bugg koo rey. Ci la ko daal di sànnee xeer, dàq ko, raj bu ko dàq ko. Seydina Ismaïl tamit seytaane dem ci moom ngir jax-jaxal ab xelam, moom itamit mu tardu ko, sànni ko ay xeer, dàq ko. Nga xam ne gërëm lu guñ gërëmam ndogalub Yàlla rek moo waraloon loolu lépp. Bi nga xamante ne it Seydina Ibrahima jël na dogal bi nga xam ne moom la ko suñu borom teg ngir mu rendi doomam, ànd ak moom dem. Nga xam ne wax nañ ne bi mu koy rendi, bi mu koy tëralee, daf ko ne Seydina Ismaïl daf ko ne bàyyi nang ma takk, ndax bëgguma boo ma rendee ba noppi may fitaxu deret ji di la dal. Mu ne ko it bala nga maa rendi na nga takk sama bëri, ndax bëgguma suñu ñeenti bëri di ñeent, suñu ñaari bëri di ñeent, ndax da ngay am cofeelu doom ba dooma mën a rendi, kon na nga takk sama bët. Loolu tamit la Seydina Ibrahima def, takk ko ba mu dëgër, jël paaka ngir rendi ko. Waaye saa su dawalee paaka bi day mel ni dafay bañ. Saa su dawalee day mel ni paaka bi day te nee nañ bu daasee ci aw doj, bu daasee ci aw xeer, xeer ba day dagg, ndax ñaw gi nga xam ne paaka bi ñaw na. Waaye tamit mu mel ni luy wax ak paaka bi, paaka bi ne ko yow kat sa borom mi nga xam ne bañ la sànnee ca sawara sax daf ko waxoon ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Moom mu am kàttanu def loolu, am na kàttanu def ma ci ba du ma mën a rendi sa doom ji. Ci la suñ borom xamee ne kon ndeke xolam moom Seydina Ibrahim leneen new ci lu man suñ borom. Ci la xamee ne kon kii ndeke li ma ko bëgg a def loo kat lu mu gëm la ci xolam, kon man kese maa nekk ci xolam, man maay xalil, moom mooy xalilullahi. Ci la yebalee Jibril mu tegal ko xar moom nga xam ne bi mu rendee dafa gis ne am xar la rendi wu jege àjjana. Loolu Alxuraan dina ba léegi ne wa fadaynaahu bi zibhin azim. Muy kon loolu daal ci tënk daal mooy li nga xam ne moo waral li nga xam ne mooy di tabaski, ndax li ko waraloon rek mooy suñu borom doon nattu ab jaamam ngir Xool fan la pas-pasam toll. Loolu daal moo taxoon mu kii, mun nañ ne ci gàttal daal foofu daal mooy fi nga xam ne Fa la tabaski sosoo.
Foofu la sosoo. Ah, macha Allah, loolu moo di tabaski. Mbokki téléspectateurs yi bon à savoir, ñoo ko déggandoo, mu doon lu am solo ci seen émission bi nga xamante ni moo di spécial tabaski. Ba léegi rek ñu wëyal li nga xamante ni moo di laaj yi si Moustapha. Ñu bëgg rek nga ñëwal ñu ci mu mel ne bu ñu xoolee dafa mel ne ñun ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu roy, mooy xayru wara, mooy mujjantalu yonent tamit, ci mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Mu mel ne ci moom la ñu roy, te bu ñu xoolee tabaski mel na ne tamit sosowul ci moom. Kon la moo waral ñun aw xeetam tamit ñuy tabaski?
Waaw, jërëjëf. Muy lu am solo tamit, jàngat bu am solo, ndax ni ma ko waxee sànq, tabaski fa mu jógee ci Seydina Ibrahima la jógee alayhi salaatu wasalaam. Li tax tamit ñun jullit ñi di ko def te bokkuñ ci aw xeetam, te ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bokk, mooy dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla da koo digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy fattabi millata abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Na nga topp sa yooni baay yi nga xam ne ñoo fi jóge woon, ñoom laa yónni woon ñu jiitu la fi, te moo di Ibrahima ak Ishaqa ak Yaqub. Kon mu mel ni kon digal googu mu ko digaloon tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def. Daan ko def tamit ci anam woo xam ne moom la ko jullit ñi di defee jamono ji, ci anam wa gën a sell. Ba tax na saa yu musaana jot, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana dem ci jumaa ji, daal di jiite jullit ñi, xutba, waar leen, dellu leen ci suñu borom, basiran wa naziran. Su noppee daal di dem reyul gàttam. Mu mel ni kon digal gi ko suñu borom digaloon ne ko del topp sa yoonu maam yu baax yu di Ibrahima, tax na mu roy loolu ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit daan ko defee ci anam bu gën a rafet, ndax wax nañ ne képp koo xam ne mënu ko ci jamono ji ci tabaski, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale na, ndax ba mu reyee xar bi dafa wax ne benn bi man ak sama waa kër la, waaye beneen bi yóbbaale naa ci sama mboolem xeetu yonent bi sallallahu, sama mboolem xeet bi nga xam ne ñoo ñëw sama ginnaaw. Kon mu mel ni kon li tax rek tabaski jamono ji ñu koy royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk sunna mu akkada, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo digale ba noppi jëf ko, nit ñi gis ko. Waaw, mu nekk sunna, du farata ci jullit, waaye sunna mu akkada la boo xam ne waaw, lu Yàlla suñu borom bëgg la, te ku ko defi tamit Yàlla suñu borom dana la ci bindal tiyaabu wu rëy rëy. Ndax nee nañ, wax nañ ne fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi dalee ci ba ñu séntu bi si ba bi fukkeelu fan bi di tabaski, mooy fukki fan, fukki bëccëg yi nga xam ne ñoo gën ci at mi. Comme ni ki nga xam ne fukki guddi yi mujj ci weeru koor ñoo gën ci weer, ñoo gën ci at mi, mooy fukki guddi yi gën ci at mi, mooy fukki guddi yi nga xam ne ci la Laylatul Qadr di génn. Ni ki noonu ñi la fukki bëccëg yi nga xam ne ñoo gën ci at mi di génne ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci Zilhijja. Kon wax nañ ne suñu borom dana wàcc ba asamaan su mujj si di wax ne puukare ci jaam ñi nga xam ne ñoo ñëw di dajale ci di aj Màkka, nga xam dañuy jóge ci barab yi wuute, muy poussière bi di bëri, xataay bi bëri, fañ jóge sori. Mu wax ne sama jaam yi day ndekete, sama jaam yi day man rek la ñu bëgg, sama jaam yi day man rek la ñu wóolu, ndax ku ne mu ngi jóge ci barab bu wuute ñëw rek ngir ñaan ma, ngir bëgg ci sama yërmande, ngir musul sama mbugal, waaye dinaa leen jox sama, dinaa leen defal sama yërmande ba mat sëkk, te kenn du ci gis sama mbugal. Kon mu mel ni kon sunna la soo xam ne dañ koo feddali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu roye ko ci suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax ñun xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñu di ko def.
Ah, kon mel na ne li nga xamante ni moo di tabaski nekkul farata ci mboolem jullit ñëpp, du farata ci ñëpp.
Déedéet, du farata ci kenn, sunna mu akkada la boo xam ne dañ ko feddali.
Ah, dañ ko feddali rek. Ah, kon fi mu ne nii bëgg nañ tamit nga xamal ñu maanaam ñan ñoo war a tabaski, ndax xeetu yëpp ku nekk rek, ba ci man mi wala ki gën a tuuti wala ki gën a mag, ñëpp rek, ñëpp dañoo war a tabaski. Maam nga dikkal ñu rek ci ñi nga xam ne ñoo war a tabaski ak naka lañ koy defee.
Dëgg la, jërëjëf. Muy tamit loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la, mooy ñan ñoo war a tabaski, ndax ñu bëri xëy na dañoo jàpp dañ ko def farata ci ñoom. Da ngay gis koo xam ne sax day bàyyi farataam bi ñu war a def, wala koo xam du julli farata, te bu julli tabaski jotee mu solo ba jekk, amaana sax sàppe ba ca kanam mooy jiitu ca fañ koy julli, te bàyyi waxtu yi nga xam ne mooy farata ci moom, tey def loo xam ne sunna mu akkada la. Waaw, kon ki nga xamante ne ni moo ko wax nañ sax ki nga xam ne moo war a rendi xar ci sopp nga xam ne ci lu alamaa yi nga xam ne dañ ko feddali ci ki war a rendi xar, wax nañ ne bu dee koo xam ne fonkul waxtu julli waru koo rendi. Booy wut ko la rendil xar, boo mënta rendi yow, nga wut ko la, ngay wut ko la rendil, na nga wut koo xam ne moom ko fonk waxtu julli la. Kon mu mel ni sunna mu akkada la woo xam ne sunna la soo xam ne dañ ko feddali, ñu war koo def, waaye du farata ci benn jullit mu koy def. Ñu war mooy ki ko war a def tamit ak nan la ko war a defee.
Ndax damay wax ne sama gis-gis ci li waral tabaski, wax naa ko sànq, mooy ñett lañ: suñu maam Ibrahima, suñu maam Ismaila ak Sayyidatuna Hajara. Kon mu mel ni kon Seydina Ibrahima di représenté kon muskallaf boo xam ne mag la. Seydina Ismail di représenté koo xam ne kon ndaw la. Sayyidatuna Hajara di représenté koo xam ne jigéen la. Kon ñett ñi képp koo xam ne Yàlla mënloo na la, maanaam sa nafaxa ci sa poos, nga am kattanu mën a jënd xar te doo ko lebi ji, wala tamit doo ci teg coono goo xamante ni Am ñoo xam duñ ko mën, waaye buñ ci jógee ay bor lañ topp ba keroog tabaski ga di dellusiwaat ci déwén.
duñ ko mën moom, waaye faaw ñu leb. Te duñ ko mën a fay.
Kon kooku loolu wàcc na ko.
Wàcc na ko.
Kon ki mu war mooy ki nga xam ne as gor la, koo xam ne am na xel, koo xam ne muskallaf la, ba noppi mu am doole génne jënd, génne wuti ji am xar. Te it mu am loo xamante ni dana ko mën a tarale ak njabootam, dana leen ci mën a tarale. Kooku tabaski daf ko war.
Kooku la war.
Daf ko war ci mu def ko ci bu dee koo xam ne ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bokk. Kon kooku la tabaski di war. Waaye waxuñ koo xam ne tamit ni ma ko waxee sànq, da ciy def coona loo xam ne Yàlla mun loowu la ko, nga di ci topp boo noppee ko ñi nga leboon ñëpp buñ la toppee di la fayeeku, nga ciy teg coono gu métti goo xam ne ay bor moo la ci topp.
Police sax mën la cee fekk.
Waaw, police mën na la cee fekk ba nit ñoo xam ne buñ ci jógee lañ ca leboon police la ñuy mujjee. Muy li kenn xamul yoo xam ne dafa bëri jamono ji, te loo xam ne Yàlla tegu la ko. Ci loo xam ne Yàlla tegu la ko. Kon jamono ji war nañ kon képp koo xamante ni daal da ngay tabaski mu doon loo xam ne loo mën la. Mu doon loo xamante ni loo mën la, Yàlla suñu borom mën la lu ko, mu wóor la am nga kàttanu def ko. Ni nga xam ne comme fiq ni muy tëralee li nga xam ne mooy ay ñi nga xam ne ñoo war di génne azaka, ñi nga xam ne ñoo war di génne muurum koor. Noonu tamit lañ tërale ki nga xam ne moo war tabaski. Ndax ni ma ko waxee sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne mënul tabaski, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale na la ci xar ma nga xam ne rayoon na ko, wax ne lii sama xeet laa ko, lii sama maa ko rey mag sama waa kër, waaye lii rendil naa ko sama xeet wépp, nga xam ne ko képp koo xam ne mënul, Yàlla mënuloo ko tabaski rek yóbbaale naa ko ca. Kon kooku dugg na ca. Ni mu ko war defee it mooy bisub tabaski mooy doon 10 fan ci weeru dul xijja, di yowmu arafa, gannaaw yowmul arafa. Muy bis boo xam ne ca lañ ko war a def. Amaana fiq tamit def na ay atte yoo xamante ni tegu na ca, mooy ki nga xamante ne nii amu ko ca bis ba, bis ba ca topp wala bis ba ca toppaat ba ñetteelu fan ba, su ko amee war na ko mën a rendi.
Ba ci ñett
ba ci ñetteelu fan boo ko amul. Waaye jamono ji nga gis koo xam ne lu muy def moom day def le tout pour am ko ci bis bi, ngir foog ne rek bis boobu mooy bis boobu bi nga xam ne ci la ko war a def. Te alors que xamul ne bu ko neexee jullee ndaw ni bu ko wóoree ne balaa am xar dana fekk ñu julli ba ci suba ga, bu ko amee mun na koo rendi te xam ne am na tabaski.
Te xam ne am na tabaski.
Waaw, bis bii da di bis bi nga xam ne dañ ko ciy fixé, waaye am na beneen mudda boo xamante ne ni mooy li ñuy wax taxiirul waajib, loo xam ne ci bu ko neexee mu bàyyi ba heure boobu ba mu ko mënee mu def ko, ndax ngant la mooy amu ko woon ca bis Waaw, mën na di tabaski, mën nañ ko tënk ci 3 fan yooyu nga xam ne boo ko ci am rek mën nga ko cee def.
boobu. Kon mën na tabaski 3 fan la.
Heure bi ñu koy def it mooy gannaaw ba nga xam ne imaam julli na ba noppi rendim xaram. Waroo kon amoo droit xëy ne damaa yàkkamti, xaama rey sama xar ba noppi, wala bu ma julli jee ba ñëw damay sonn, bàyyi ma rey sama xar doo ko julli ji, wala amu ko ma jàppale bàyyi ma rey sama xar ngir dama teel a pare.
Faaw rek ñu julli.
Kon faaw nga julli ji ba ñëw doo ko mën a. Bu amee ngant julli ji sax mënu ko julli sa kër, ndax julli gi sunna muakkada la goo xam ne ni ma ko waxee sànq, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daan def, daan julli ji su noppee rey xaram, ku nekk doo ko ñibbi sa kër, doo ko mën a rey sa xar. Kon daal heure bi ñu koy rey mooy heure bi ngay rendi sam xar, duñ ko rey xar, rendi sam xar lañ wax. Rendi kon tëral ab paaka da ngay tëral sam xar, jël paaka wu ñaw woo xam ne da nga ko ciy rendi. Yooyu it boo mënul rendi mën ngaa wut ku la rendil, ndax ba ci ko xam du ab julli sax bu nekkee ahlu kitaab la, maanaam nasaraan yi la wala yahudi yi, ca sart bu fekkee xam na sart yi ñuy rendee rek bu ko ca defee dagan na.
Dagan na.
Bu fekkee xam na sart yi ñuy rendee bu ko ca defee dagan na. Waaw, sëf nag koo xam ne ab yéefar la, ab yéefar moom wat mënut a rendi, waaye bu dee ahlu kitaab la bu xamee sart yi ñuy rendee boo ko woowee mën na laa rendil ci kaw bu fekkee yow mënoo rendi. Kon daal ci tënk kooku mooy ki nga xam ne moo war a tabaski.
Daal diine ji moom leer na.
Heure bi mu ko, waaw, heure bi mu ko war a def it mooy heure boobu nga xam ne julli ji nañ ba noppi ba ñëw, wër ko ne imaam rendi na xaram, mu doo ko ñëw daal di rendi xaram. Loolu mooy li nga xamante ne ni mooy li nga xam ne mooy tabaski ak niñ koy defee.
Ki ko war a def ak ni mu koy defee. Jërëjëfati si Moustapha, loolu am na solo lool. Léegi rek xanaa dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni moo di laaj bu njëkk, laaj bu mujj bi. Maanaam lan la jullit bi war a jàngee ci tabaski, loo xamante ni mel na bu tabaski gi jàllee, loo xam ne dina tax pas-pasam daal ciy dolli ko.
Dëgg la.
Tabaski gi.
Jërëjëf, dama ne loolu sax mooy tabaski. Loolu ci boppam mooy tabaski. Li nga xam ne ab jullit war na ko cee jàngate. Loolu mooy tabaski. Ndax ni ma ni liñ doon waxee sànq am na solo, mooy xam fi tabaski jógee, xam li tax ñu koy def, xam atte yi nga xam ne fiq tëral na ko ci ki ko war a def ak ki ko mënta def ak niñ koy defee, lépp am na ci solo. Waaye li ci ëpp solo mooy jàng pas-pas bi nga ci war a jànge. Ndax dëgg la, am na tëralin yuñ ci tëral ci wàllum xar. Ndax dañ lay wax naan xar bi mënut tabaski, liñ ci gën a sopp mooy xar boo xam ne am na at, ñi ñenn 9 mois, ñi ne bu jege 2 at, ñi ne xar aaye nañ ci xar moo xam ne dafa muuma, wala xar moo xam ne gémmiñam dafa xasaw, wala xar moo xam ne génnam dafa dagg ba dagg ga ëpp, wala nopp dagg ba dagg ba ëpp, wala xar mu ràgg. Li ñu namm rek mooy suñu borom boo koy defal nga defal ko loo xam ne lu taaru lay doon, lu mat. Loolu moo tax ñu def ko ci. Waaye suñu borom bi muy wax ci Alxuraan dafa ne lan yanaala Allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu minkum taqwa. Kon ragal Yàlla gi la suñu borom soxla. Ngir lan? Ñu xam ne lii la taxoon suñu borom def ko mooy daf doon natt jaamam ba fan la ko toll ci moom. Doon natt Seydina Ibrahima fan la toll, fan la ko toll, moo taxoon mu def loolu, moo tax ñuy tabaski. Te itam bëggul nit ki tamit rendi naa samam xar, ngandam xar laa rendi rek, deret ji bari na wala yàpp yu bari na nga lekk ba suur, jàpp ne loolu mooy tabaski. War nga ca jàngatal leneen. Ndax xar mi nga rendi, waaw,
bu ñu xasee ba sañse ba pare, julli gi sax daanaka li ñuy julli ci waxtu du bari.
Daanaka.
Waaye loolu moom sañse ba julli ji rek moo leen ci neex.
Bëri na ci ñoo xam ne sax, bëri na ci ñoo xam sax daanaka buñ julli jee ba ñëw la des ci bis ba waxtu ci duñ ko julli. Te loolu amul njëriñ. Kon yow mala bi nga xam ne da nga koo tër rendi xar, suñu borom moo ko bind bind la. Kon li tax suñu borom defal la teraanga ba nga mën koo tiim rendi ko, jëriñoo ko, suñu borom sopp ci nga dem ñaw ab yére, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def, nga dem ñaw sa yére bu bees ngir taral, ngir war a diine ji. Kon war nga ca jàngataat màggaayu suñu borom, war nga ca jàngataat ab jaam bi nan la war a def ak suñu borom, war nga ca jàngataat ne jaam bi toujours ab pas-pasam daa war a yokk suñu borom. Te it war nga ca jàngat ne loolu suñu borom digal lu mu métti métti da nga ko war a jëfe, te xam ne boo ko jëfee doo ci dajeeg kadaran, doo ci dajeeg dara.
Waaye mel ne saare ni rek
waaw, waaye mel ni sama classe gi rek nga xam ne yàpp yi nga ciy topp, lekk ba suur, sañse, amaana sax bis ba lu araam nga cay def, yooyu amu ci solo. Kon li ci ëpp solo mooy at taqwa. Kon at taqwa la ci suñu borom nam, moo tax ñun ñuy tabaski. Kon Yàlla suñu borom bëggul ndawal lu bari li, bëggul deret ju bari ji tuuru ji, waaye taqwa la bëgg ci ñun, ñu ragal ko te xam ne Yàlla suñu borom mooy buur, moom lañ war a def suñu xol, moom lañ war a bëgg, moom lañ war a topp, lu mu ñu digal moom lañ war a def.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax ci gàttal gi. Foofu rek la ñu daal di dogee li nga xamante ni moo di spécial tabaski fii ci seen chaîne YouTube Bon à Savoir. Ñu jégalu bu baax a baax a baax ci gàttal gi. Kon rek dañ leen delloo kàddu gi, bu ko defee nga daal di mën a tàggoo mbokk yi.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Cheikhouna Thiam, ñu ngi sant bu baax a baax tamit ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Amaana li leen ci wax bariwul, waaye li ci ëpp solo, ndax afdalu ma xalla wa dalla, mooy la gën a néew ba noppi te nit mën koo dégg. Te itam bu bëree tamit te nit ñi mënuñ koo dégg amul njëriñ. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee, lépp loo xam ne dafay bëri te nit ki du amal njëriñ, la gàtt nit ki mën ci am njëriñ moo gën. Kon ñu ngi sant bu baax a baax képp koo xam ne doon nga ñu teewlu, di ziare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen wax déwénati, di ñaan suñu borom tamit ñu fekk ko ay at yu bëree bëri bëri.
Soppee dañ lay laaj rek.
Waaw, Yàlla tamit dëgg la, ñu ngi leen di ñaanal bu baax ñoom it wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg rek mooy fàttalante, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Kon ñu ngi ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy topp ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def, Yàlla suñu borom dolli la mën, dolli la wér. Di ko ñaanal képp, di ko ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bépp jullit, di leen wax déwénati, Yàlla ñu ko fekkee at yu bëree bëri, di leen baal xaq, di leen baalu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci seen spécial tabaski ci seen chaîne YouTube Bon à Savoir. Ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi, surtout ñi ñu bokkal kër gi. Gis nañ ni ñuy doxalee ñun ci wàllum liggéey bi ak suñu mbokki bopp yi ak ñi nga xamante ni ñoo ñu topp ci YouTube beeg Facebook beeg Instagram ak Twitter, fépp rek ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal mbokki téléspectateurs yi Bon à Savoir, ba ci ñi ci groupe WhatsApp bi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di wax rek ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bi, di ngeen ci gën di mën di am seeni émission nu mu gën a amee solo ak nu mu gën a baaxee. Bu ko defee rek daanaka képp ku am sa xalaat rek boo ci bëgg a jàllale sa xalaat bu rafet rek, bu ko defee mën naa jàll ci commentaire yi, ñu daal di koy jéem a appliquer. Luy tax réew mi jëm kanam, luy tax chaîne bi jëm kanam, luy tax yoon wi jëm kanam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, foofu loolu lañ leen indiloon tey spécial tabaski ci seen chaîne YouTube Bon à Savoir. Di leen di baalu àq te di leen baal àq, di leen wax ba déwénati incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Julli ren ji moo nara tar, wuy ni man fu may jële xar, weere ngi fu nekk ma wër, aw ma sax lu jar njëgu. Sama soxna see ma sonal, nee na naa ko jox lu mu sol, lu ko moy mu xaañ ma ci nel, dof bu rëy la ndax dana say. Mbu moo du saw sama taaw ñëw na naa ma xar mi na teew, sunu koñ bi ñépp a ngi yeew, jëndaloon nu xar de ba tey. Maa ngi naa ko Moodu muñal, bul ci mer te bul waxe xol, sama xar mi moo ñëwagul, jàpp naa ni